Ñun de ñu ngi gërëm Yàlla di ko santa te di ko jox cër bi nga xam ne moom la am ci wéetal ka, ci tënku ci ndigalam, moytu ay tereem, toppab joxañam. Wax naa leen gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam mooy suñu lépp, waaye ngëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam du jariñ dara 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 bu fekkee wéetaloo suñu borom. Bu fekkee wéetaloo Yàlla, dendalewoo ko ak dara, wala nga di ko dendaleeg dara, bu boobaa suñu gëm ci Seydina Limaamu Laay amul njariñ, suñuy julli amul njariñ, suñuy koor amul njariñ. Dañuy sonn ak way sonn yi ëllëg, ñu ñàkk ak way ñàkk yi. Te daan na wax ne moytu leen a sonn ak way sonn yi ëllëg, ngeen ñàkk ak way ñàkk yi. Kon Yàlla suñu boroom moom la ñuy njukkal ci lépp, moom la ñuy jox ak xam bi gën a mag, mooy wéetal ka te boyal wéetal ga. Boyal ka mooy bu ko tënk ci dara, ndax loolu la ñu Seydina Limaamu jàngal alayhi salaatu wassalaam, wan nasihatu lillahi an tuwaxidahu. Loolu rek la wax. Laay biir ñeel Yàlla mooy nga wéetal ka. Comme daf ko wax rek dal di koy tinki, bu boobaa ci lépp la la bëgg a wax, wéetal ko ci lépp. Bu noon nga wéetal ko ci lii ak lii ak lii, mu ngi koy tënk. Kon man nga kaa ñàkk a wéetal ci leneen, waaye dafa ne an tuwaxidahu rek yem foofu, mooy nga wéetal ka. Waaye ginnaaw loolu yemul foofu, nee ne nag wa tattabi'uhu fi ma amar, nga topp ko ca la mu digle, wa tatruka ma naha anhu, nga bàyyi la muy tere. Sëg wéetal Yàlla mënul wér lu dul ne danga ca tofal bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Seydina Limaamu ne sallallahu alayhi wa sallam, sa diine bu ko yemale ci sa bopp, la nga séq ak sa boroom ci jaamu bu ko yemale ci sa bopp. Mu ne wa ta'mura naasa bi zalik, nit ñi dee leen digal loolu. Boppa sa bopp amul ci diine, la ngay def ci lu baax dugal ci sa mbokki jullit yépp, dee leen ci woo, di leen ci soññ. Bu dee sag njaboot la, dee ko bokk ak ñoom. Bu dee li des ci jullit ñi la, dee ko bokk ak ñoom. Kon nag laay Mamadu, kooku moom la Yàlla yónni di Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu nee Yàllaa ko yónni, kon mel na ni xéewal la gu jóge ci Yàlla. Kon ba tey buñ ko mënee gëm, Yàlla lañ koy sante. Moo tax ñu ne alhamdulillahi rabbil alamina. Sa gëm ñoo gëm ki Yàlla yobal jamaana. Lan moo liyee ñaar yi? Nga gëm ki Yàlla yobal jamaana ba neppi ne alhamdulillahi rabbil alamina. Kon da lay wan ne mbir mi du Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam, mbir mi Yàlla la. Mu ne alhamdulillahi wax ka war nanu. Lu mu ca teg mu ne moo feeñal yoneen ci biir xeet wu ne. Wala qad baasna fi kulli ummatin rasula an yabudullah wajtanibu taaxut ji ma doon wax. Jaamu leen Yàlla, wéetal ka te ngeen moytu lépp loo xam ne sofaanoo na ak loola, muy taaxut di seytaane ak i xërëm. Mu ne alhamdulillahi may santa buur ngir ga maam libaas sunu soppe soppe laa. Booy soppa da ngay soppa ku Yàlla soppa. Loolu mooy cofeel giy jariñ yawmal xiyaam. Waaye soppa ku Yàlla jéppi soppu ka mooy cofeel giy lor yawmal qiyaama. Sallallahu alayhi wa sallam wax ne yuxsarul mar'u maa man ahab. Musicien bi boo koy soppa bay say da ngay perte rek. Ku Yàlla soppul la, ku Yàlla soppul la. Kiy yëngatu ci lépp loo xam ne neexul Yàlla, boo ko ca soppee bokk ci ay fansam, yaa ngi def risque bu tol na ëllëg ñu boole la ak moom. Ndax yonen bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax démba, nee ne ëllëg bu ñu dekkee ca pangama, Yàlla dina fang nit ku ne boole kaak ki mu doon soppa ci àddina. Moo tax lii ñu naa ay fans ak nangam ak nangam, fans yi diw, xoolal diw moomu ndax ku Yàlla soppa la wala déet. Bu dee Yàlla sopp ko arrièreal, bul bokk ci ay fansam. La muy yëngatu neexul Yàlla, bul bokk ci ay fansam.
Maanaam ña ko soppa. Moo tax gis nga libaas ñan booy soppa soppal ku Yàlla soppa, mu ne suñu soppee waaye soppe laahu.
Alhamdulilah, ñu sant Buur ngir gamam Libaas. Sunu bu soppe soppe laahu.
Seydeedi xejaba.
Sunu soppe soppe laahu. Yuxsarul mar'u ma'a man ahab. Ëllëg Yàlla bu dekkalee dalay boole ki nga doon sopp. Kon nag ñu ngi saxal suñu cofeel ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ndax ëllëg ñu boole ñoog moom.
Alhamdulilah, ñu sant Buur ngir gamam Libaas. Sunu bu soppe soppe laahu.
Seydeedi xejaba.
Kon kooku moo jara sopp. Ba noppi nag li ci neex mooy wan nañu ne moom it daf ñu sopp te duñu fàtte. Daf ñu soppa ñu nit. Loolu beneen avantage la, ndax it booy soppa nit te soppu la yow, cofeel googu amul njariñ. Wala déet? Amul njariñ, du féete fen. Soppal ku la soppul nga xool, du jur résultat. Waaye li si neex mooy dañu ko soppa, Yàlla soppa ko, moom mu soppañu. Doon nañu am kersa bu ñu wanee cofeel googu ci moom ba noppi te amuñu cofeelam moom, ak ñu ak cofeelam. Waaye ñun mahaasira ahlillaahi dañu am cofeel ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Moo ñu ko waxal boppam cib xutbaam. Nan la ko waxee?
Inni muhibbukum wala ansaakum.
Xam nga nit di nga ko soppa ba noppi ay circonstances am nga fàtte ko.
Cey.
Waaye daf ca teg ne wala ansaakum, duma leen fàtte. Duma leen fàtte jooju daf ko boyal, ndax wax boo ko boyalee day continuer, bi maanaam tënkoo ko ci dara. Maanaam duma leen fàtte fii ci àddina, duma leen fàtte fa ngeen jëm muy àllaaxira, foofu nga xam ne maa ngi leen fay xaar.
Xataa tadxulul janna.
Duma leen fàtte ci maraaxil yi gën a difficile, gën a jafe àllaaxira. Marxala bu ñëw moo gën a jafe bi ko jiitu. Àllaaxira ku ne xam na ne ay étapes yu mitti la yoo xamee ne boo génn rek ba ngay duggaat moo gën a jafe.
La ilaha illallah.
Mu ne amu ci benn boo xam ne dinaa leen ci fàtte ba ngeen dugg àjjana. Looloo neex.
Wa fi kitaabillahi
Ndax nit ki dina di nga ko soppa mu soppa la.
In kuntum.
Waaye nag bu fitna amee wala am tiit mu fàtte la tal boppam. Dégg ngeen loolu? Moo tax loolu fii la ko commencé, fii la ko commencé ba muy laaj Baay Maxtaar Lo ca korem bu mujj. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu tolloo fii ma toll, mu ne Jibril wàcc woon na ci moom. Lan la ko wax? Waaw.
Maxtaar la marada rasulullahi ma xaaloxo Jibrilu fil
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, intihal kalimi.
Baay Maxtaar Lo mënu koo tontu, ndax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dooleem ak i mayam ak hëybaam tollu woon na foo xam ne ku mu laaj nga gàkk, mu laaj la ci Yàlla nga tontu léegi manul nekk.
Fa nasiya bi zalika Maxtaar Lo usakiro imaamu ma xaalo aminu sal.
Waaw.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, intihal kalami.
Ba mu ñëwee ci moom, Baay Maxtaar Lo ba mu koy fàttaliku Seydina Limaamu génn na àddina. Laajab Seydina Limaamu moo demee noonu. Laajab Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moo demee noonu. Te laajab Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mooy laajab Yàlla rek. Moo tax gis nga Yàlla bu la laajee rek nga jaxasoo. Moo tax mu ne yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunia, mu ne wa fil axira wa yudillu zalimin. Yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunia. Yàlla kat mooy saxal Ñi nga xam ne ñoo gëm ci kàddu gu sax, muy kàdduy seede ya fii ci àddina te itam ak àllaaxira. Àllaaxira ku Yàlla laaj boo moytuwul di nga daanu, da ngay tiit ba doo xam nooy def. Mu ne maay dëgëral ñi gëm fii ci àddina ak àllaaxira, ndax laajab Yàlla moo tëdde noonu. Ku Yàlla téewul dëgëral la, bu la Yàlla laajee doo tontu, da ngay réer. Moo tax Yàlla ne wa yudillu llahu zalimin, Yàlla day sànka tooñkat ya. Bu boobaa du ñu tontu, wala la ñuy tontu du demee, du dëppoo ak li am. Kon ba mu kaka laajee moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, bàyyi ma taarloo fàttala ko ko lu dul ba mu fi jógee. Kon waxtu wi daanaka jot na, defe naa fi mu nekk ni moom li nu jël ci wax jële moo bari, waaye baax na ba tey, ba tey baax na, jàpp naa ne baax na boobu. Ndax loolu mooy essentiel bi ci ñaan gi, mooy occasion bi jëkk rek, wala déet? Waaw. Kon nag foofu laay teere ci wax jooju, donte sunu waxtaanu tey moo doon Seydina Limaamu coono bi mu daj ci diine ji te uti sa pay. Waaw. Kon Jibril ba mu ñëwee daf ka ne sa boroom moo ma yónni ci yow, nee na lan mooy saw tiis?
Faqaal yukraku salaamu rabbuka salama muka yaa samami.
Lan mooy saw tiis? Waxul ba waaw, lan mooy saw tiis? Pour wan la ne ku ñu bëgg la, ku bëgg xeetam wii la, bëgguleen a fàtte, fàtte na tiisam yépp teg fële. Lan mooy tiisam moom? Ummati.
Hummi wa siddati ummati.
Yaa ngi dégg? Ummati. Waaw.
Fataara Jibrilu ila rabbi zil xidami.
Ba mu dellu see lu mu wax?
Suma an boola xawlin ajaabaloo fa xaala ummato yanjuuna kullimi.
Waaw. Jeex na. Ba mu dellu see ka ah sa boroom nee ne sa xeet wi dinañ mucc ñoom ñëpp. Mu del dina malaakal mawti uddu, kon nag jege si. Xoolal nga xam ne koo xamee ne moom ab demam àllaaxira comme kuy dem Dakaaru, moom moo koy tëralal boppam. Malaakal mawti na xaar ba ma lijjanti lii ba noppi. Xoolal loolu, ñun kan moo man loolu ci ñun? Malaakal mawti danga ko dul gis bay wax ak moom, te boo ko noon xaaral bu boobaa di nga xam ndax dina xaar wala déet. Ca la waxe malaakal mawti naka nag man ngaa ñëw, man nga ñëw waxtu wi nga xamee ne waaw.
الموت فادن مني فإندي بإذن ربك.
Sëriñ Moodu ne la ilaha illallah illallah intihal kalami.
Kon Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam cofeelam ci ñun moo tax du ñu mas a fàtte fii ak fa nu jëm. Du ñu mas a fàtte fii ak fa nu jëm. Ba ñu duggee àjjana, fekk duggaguñu àjjana, li fi nekk ci am tiit lépp du ñu ci fàtte. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag ñun itam nan gore. Gore gi mooy lépp lu mu bëgg nañ ko ko bëggale, lépp lu muy bañ nañ ko ko bañle. Fa mu ñu teg ne la toog leen fii nañ fa toog, bu ñu nee wax leen lii nañ ko wax, bu ñu nee noppi leen ci lii nañ ci noppi. Même ci àddina dafa ne yëngundoo leen ak ñoom, waaye bu mu àgg seen xol. Waaye ñun dañu yëngundoo ak ñoom muy àgg ci suñuy xol ba sax ca nag, te loolu tere woon nañ ko. Kon nañu farlu ci loolu, te yonentaam gii mu woote nañu farlu ci di ko yëkkati mu jëm kaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dee aw saaga la, Saaga dafa araam ci ñun, waaye Limaamu Laay Rasulullaahi moo gën a foor aw saaga ca ña ko bañ a dégg. Kon loolu mooy seenu saaga. Kuy saaga saageel noonu.
Allah.
Ndax ka koy dégg te bëggu kaa dégg, na muy def cib noppam moo gën a foor tey jii ni aw saaga di def cib noppam. Ndax gis nañu kenn ci shayatinul ins, am na ñuy wax ak moom ca laay fam la xaw ma di ko saaga muy reetaan, waaye boo ko ne Limaamu Laay Rasulullaahi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Na seenu saaga doon Limaamu Laay Rasulullaahi.
Naa ko njiin jàmmalaay, jiin jàmmalaay, jiin jàmmalaay, bay laay doy na noo.
Bu leen xaste, bu leen tontu ci xaste aw xas, bu leen ko tontoo aw xas.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Déedéet. Baat bii bari nga loo ko daan wax, la Seyna Babacar daan wax naan lu dañul doy, comme Limaamu Laay Rasulullaay du dañ, te moo tax ñu di leen saaga, bu mu dañ doy na. Loolu doy na siw saaga, doy na nga dem di gëstu te mënoo gëstu ay téere. Ku ne ak la la Yàlla digal, li la Yàlla jox nga war kaa mën a def. Jëpp ma ñoo dem si téere yi, boo mënula dem si téere yi laay Mamadu tënkal ca baat foofa rek, Limaamu Laay Rasulullaahi. Lépp lu ñu mën a def rek saxal ci baat boobu, te sax ci kàddu gi ma leen waxaatoon fii, muy waa kër yonti Yàlla Saalixu. Wax naa ko, waxatika waxatika, inna lan la ci wax, bañ leen waxee ndax seen waa ji moom yéen am ngeen ab xam-xam ci neb yonente la. Lan lañ ca teg? Inna bima ursila bihi muminuun. Ñun ay xam-xam ngeen ñuy laaj, ataalamu, ndax da ngeen xam yéen, ndax ngeen am ngeen xam-xam, am ngeen argument. Léeg-léeg ñu naan laan argument suñu digganteeg yéen kitaabu sunna, jaru ko. Boo amul loolu manoo ko, te boo ko manee sax jarul ngay toppa koo xamee ne fii ba yawmal qiyaam dëggagoo teg mu sànni. Bul dem ak moom ci loolu. Li ngay wax mooy loolu ngeen wax dégg naa ko, waaye man li ko Yàlla yónni gëm naa ko, gumba naa, luu naa, tëx naa. Kon nag lay Momadou, loolu moom la ñuy tëje li nga xamee ne moo di guddi gi, donte guddi gi waxtaan bariw ci lool, waaye waxtaan wi jiitu moo doon waxtaanu guddi gi tey. Yàlla na ko Yàlla sama borom ba dëgëral, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla oyofal yen bi, Yàlla na Yàlla may ko entourage bu baax.
Amiin.
Bu koy dimbali ci yen mam bi.
Amiin.
Yàlla musal ko ci képp koo xam ne day jël diine di ko ute àddina, mbaa mu di ko ute daraja, mbaa mu di ko ute alal, mbaa mu di ko beneen poñet bu mu mën a doon ci poñeti àddina yi. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Sallallahu alayhi wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatami nabiyyin imaamul mursalin. Ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatu fatiha.